وخاني حفيظ قاهر جل مانع جميع الأذى والخير لليوم تائم. وخاني حفيظ قاهر.
Ci waxtaan woo xam nag ne fii ma nekk, mbooloo mi fi ne, ci laa ko tàmbalee ba fu mboolum jullit nekk. Man daal li wér ci man moo di jullit bu ne sama sañan la lay jëriñ ci àddina ak la lay jëriñ ci àllaaxira, Yàlla defal la ko. Loolu nag mënta am ci lu dul ak jullit bu nekk xam lu ak jullit laaj. Ak jullit daal li mu laaj moo di yonente bi dafa wax ne lislaam yi kenn du mat ndare ginnaaw boo xamante ne la nga yéene sa bopp yéene nga ko sa moroom jullit yépp. Loolu waxal naa leen lu ko niru ci màggal gi, maa ngi koy feddali. Jàppante leen, yéenente leen jàmm, bokk leen ak bëgg, bokk leen ak bañ, te bu ko defee mu wóor leen cëng ne ci loolu leen dimbal Yàlla di jaar bay si yéen. Ñi nga xam nag ne jiitu woon nañ ci te sonn coono boobu ñu doon sonn bari ci démb ak bari ci démb itam, ba tax ma di leen tudd fii itam, bëgg naa ñii fi des te di xañ ci seeni tànk mu wóor leen cëng ne ñoo bokk àtte. Am nañu wuute tuuti rek. Wuute gi moo di laa yastawi minkum man anfaqa min qabli fathi wa xaatala ulaika ahsanu darajatan mina llaziina anfaqu min ba'du wa xaatalu, waaye terewut wa kullan wa'ada Allahu l-husnaa. Ñu dundale woon seen alal te xeex ba nga xamante ne fatu Makka te amagut, ñooñu ñoo gën a tedd, ñoo gën a màgg naam, waaye terewut ñu dundale seen alal te xeex gannaaw bi itam Yàlla denc na leen aw yiw ñoom ñëpp ba da leen a boole ab añ. Kon nag ngeen yëg ne ña daje woon ak lu metti loolee ak yéen ñi daje lii yéen a bokk añ. Kon nag loolu doy naa cant. Ma fàttali leen nag ni leen diw murit la, diw tiyaan la, diw xaadir la, kooku daal weesuwul rek na ma ko waxe woon diggante xeex ak ñuul, ñett ñu bokk ndey ak bàyyi daal kenn mënu caa tam sa morom bañoo ragal ko ñeme la. Kon nag def leen benn, boole leen seen xol, boole leen seen yéene, boole leen seen bëgg-bëgg, seen lépp ànd. Léegi nag ma yëgal leen nag ni leen góorgóorlu leen nag ci liggéey te rafet njort te seenu jàmm. Xam-xam moom Yàllaa ko am, mooy xamalu jaam it mu xam, waaye njortu moom jaam bu ne mën na ko am. Kon nag man de ci sama njortal bopp seenu naa ne aw yiw am na, jàmm am na, teraanga am na, sutura am na. Li ko waral it dama koy wax, man day damay toog rek di dégg, waaye Rasulullahi mi nga xam ne Yàlla mi ko bind rek ba mu koy bind yërmande bindee fi rek tax mu daa ko bind, mu bind ko rek Yàlla ko wax ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina rek. Dégg naa, déglu naa ba tey, waaye jotaay bu ma mës a dégg ñu tudd ko jàkka lay war a doon wala fu dee si jànge, waaye mel ni man ndajem addina bu ñu tuddee yonente bi dégg guma ko woon, ay xata ji dégguma ba loolu sax man jural na tiitaange ci sama xol bopp. Bi ma gisee léegi nag fu ndajem addina am ñu di fa tudd yonente bi, rafetloo na ma njort ci defe ne yett yi Yàlla wax fas nañu ko yéene defal, ndax gëm yonente bi képp ci la sunu ndimbal ne, ndax Yàlla dafa wax ne man yuti rasuula faqad ataa Allah, ku gëm yonente bi gëm nga Yàlla. Kon nag sunu gëm yonente bi ba di ko tudd fu ne mën naa rafetloo njort ko xam dara ku ne. Ngir sunu borom dafa wax ne wala waa anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakatin mina samaa'i wal ardi. Dafa wax ne waa réew mi de doonte dañoo maase woon ci gëm Yàlla bu wér, waat naa ne danaa wàcce ci diggante asamaan ak suuf ay barke yoo xam ne dana lay wëri si lépp. Te ba waxul barke te néewul benn barke, ay barke la wax. Ay barke bu Yàlla waxee ne dana ko wax lu xajul fenn la, te loolu mi ngi ko acc bu ñëpp maase woon ci gëm. Dellu ci teg ne wa yubashiril mu'minina llaziina ya'maluuna saalihaati anna lahum ajran hasanan maakisiina fiihi abadan. Mu ne bëggalal ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla tey jëfu yiw, mu wóor leen ne dencal nañ leen yool bu rafet te yool bu sax lay doon ba faw. Dellu wax ne allahu waliyyu llaziina amanu yuxrijuhum mina sulumaati ila nuuri. Yàlla mooy kilifa ñi ko gëm te dina leen génne ci ak lëndëm tabal leen ci ak leer. Kon nag li war a mën a tax Yàlla ubbil nu bunti xéewal ci asamaan ak suuf, mën a tax mu dencal lu yiw woo xam ne wii ab yool lay doon boo xam ne bu sax lay doon faw, mën a tax mu génne nu ci ak lëndëm dugal nu ci leer. Saa boo gisee jaam ñëpp di fàttaliku loola, far seeni xalaat jëm ci mën laa ñàkk a rafet njort. Kon nag man sama xel dal na, sama njort rafet na, maa ngi leen di dénk daal ngeen yëg ne Yàlla rek mat a bëgg, bëgg leen ko, Yàlla rek mat a topp, topp leen ko. Bëgg Yàlla gi bu ngeen ko defee Lu ngeen di bëgg ngi ci biir bëgg Yàlla gi. Topp Yàlla, bu ngeen ko defee, lépp loo xam ne di ngeen ko ragal, Yàlla dana leen ko fegal, lu ngeen di xëcc, Yàlla dana leen ko ñoddi. Góorgóorlu leen ci gëm Yàlla, góorgóorlu ci topp ko, góorgóorlu ci yaakaar ko, te lépp lu ngeen di bëgg ci Yàlla, mu wóor leen ci ngeen ci yonente bi la mën a jaar door a jëriñ benn jàmm dara. Ku weddi Yàlla weddi nga yonente bi, ku weddi yonente bi weddi nga Yàlla. Loolu man mi waxuma ko, Yàllaa ko wax. Kon nag góorgóorlu leen te xam ne ginnaaw yonente bi kenn kee te noo ko bokk ñun ñëpp, ñun ñu ko bokk noo bokk ndey ak baay. Yéeneente leen jàmm, fexe leen te leen jàmm, dimbalente leen. Bu ngeen ko defee, addina dana jag, àllaaxira dana jag. Addina baaxoo jag sax, waaye kon dana tane, ndax sutura dana ci am, teraanga dana ci am, jàmm dana ci am. Te addina ku ci am teraanga am ci jàmm, te addina jag na. Àllaaxira ku fi nekk ci lii may wax, nekk ci nii nga fa war a nekk, boo demee àllaaxira da nga fa tase la nga bëgg, te la di ci bëgg lépp te mu am njëriñ ma nga foofu te lu ko. Kon nag jërë ngeen jëf, waxtaan bi weesuwul tan loolu, bëggoon rek ngeen yëg ne lee doonoon samay tànk ak fàttali leen li nga xam ne moom la ñu war a def saa su ne. Jërë ngeen jëf, bale na.